Waaw, Choumi TV mi ngi leen nuyu. Choumi TV mi ngi leen nuyu, sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama vidéo bi fekk na ñëpp si jàmm. Mais kon ne encore une fois di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ni yéen door a teew ci page bi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi ci réew mi. Kon képp koo xamante ni li may def intéressé na la, gis nga sa bopp, Choumi mi ngi lay ñaan, sama gars yi, nga dugg ci biir page bi, nga bësal bouton abonné bi. Boo abonné ba pare, bul fàtte activer cloche bi, comme ça ngay jot samay notification à chaque fois. Yéen ñi nga xamante ni miin ngeen page bi, vous êtes mes abonnés réguliers, ñëwaat seetaan vidéo bi, Choumi mi ngi leen wax rek ne leen, sama gars yi, vous êtes la re-bienvenue. Waaw, maanaam welcome back to the channel. Yéen a ma gën a xam, mun naa ni comme rek ni ñu koy faral defee à chaque fois. Waaw, Choumi TV di leen ko rappeler encore une fois ne sama gars yi, bouton j'aime boobu noonu, sincèrement am na solo quoi. Choumi dafa bëggoon ngeen ma koy bësal pour jàppale chaîne bi. Képp koo xamante ni li may def ça t'intéresse rek, waaw, Choumi mi ngi leen ñaan, sama gars yi, ngeen yokkal ma j'aime yi, parce que bouton j'aime yooyu noonu, nu mu gën a bëree gën ma arrangé. Waaw, tey nag, cette vidéo là, ce n'est pas une vidéo qui a été programmée sax, mais dama gis benn affaire bu xaw a reetaanlu rek. Sénégal moom, chaque fois nga am loo wax, ma ñëw pour partager ko sama gars yi nga xamante ne ñoo abonné chaîne bi. Waaw, situation bi nag, il paraît mosoon naa ci wax sax quoi. Sénégal, sàcc yi nuñ dëgëree fit. Léegi da ngay gis koo xamante ne day sàcc, ëllëgee mu dem liggéey, punkalu magum jëmm lay doon, dugg ci biir kër, fekk fa nit ñi lu ñu liggéey ba am ko, mu ñëw ne ko coppite, war ko yóbbu. Mais man moom, sàcc yi ma gis yëpp, sàcc bi moom mun naa dama ko fan sax. Waaw, parce que dafa am lu ñuy wax charisme, li tubaab naan charisme moo nekk ci moom. Allez, sama gars yi, ñu seetaan vidéo bi rek. Sénégal dafa neex quoi, barki Yàlla.
Wala xëy liggéey naan da ngay sàcc, amul sa rusukaay. Eh, bu ñu um de, bu ñu um fajar génneel.
Ba pare naan mu koy bës. Xam nga la moo ci gën a garaaw mooy yow yaa ngi dugg ci këru jàmbur, ñu bett la ngay sàcc, mooy benn. Ba pare nga wëlbatiku confortable nii quoi, comme si c'est da nga civilisé, di laax ay français, di jéem a dof dof lu ci kanam, di jaay charisme quoi. Yow assumé ni sàcc nga rek mu jeex. Jàmm la ngay dof dof.
Lépp yi su ñoon nekku ci.
Neen dama feebar, dama amee feebar quoi. Ah mais pourquoi mënoo leen dem ngeen liggéey, man? Pourquoi mënoo leen dem ngeen liggéey? Maanaam ut benn affaire nga xool ne lii yaa ko moom, loolu dafa neex ci xol. Et pourquoi ngeen bëgg di jël lu ngeen moomul quoi? Te léegi li ci gën a garaaw mooy sàcc ak agresseur yi ci biir kër yi la ñuy dugg. Su ma juumul bee paase rek, am na benn vidéo boo gis ci Instagram bi, xaw ma fan la, mais sàcc yi dañ dëgër fit. Nga gis muy sàcc scooter waa ji, xoola, ci biir kër gi la dugg, fekk waa ji taxaw, mu génneel ko jaasi, di xëccanteeg moom scooter bi. Waa ji résister, mu dóor ko jaasi bi, jël scooter bi, daw dem yoonam. Ci biir cantine yi la ñuy dugg léegi, ci cantine Wave yeeg Orange Money yi, dañ lay jéem a comme genre distraction la quoi. Nga jël sa xel bàyyi ko ci feneen, mu dugal loxoom, yóotu fa, yóbbu xaalis bu bari, dugal ci poosam, dem. Léegi Sénégal, sàcc yi duñ dëgëree fi, daf maa jaaxal quoi. Yow nga dugg ci këru jàmm di sàcc ba pare na ngay wane charisme. On s'en fout ci sa charisme.
Boo feebaree, amoo droit dugg si biir kër gi.
Ba pare di jéem a négocier quoi. Boo leen gisee nag sometimes ñu yor ay kanam yu lewet, nga foog ne ay nit ñu baax lañ, ay vrai imbécile lañ quoi. Dañu mën tas yaakaar. Te ñu ci bëri si ñoom sax duñ ñëw rek dugg noonu sàcc de, ils sont armés. Ñu ci bëri si ñoom dañu yor arme bu ñuy sàcc, nga xamante ne dañuy sóoraale au cas où bu situation bi xawee lëj, buñ la mënee rey sax dañ lay rey pour mën a rëcc. Mais sûrement xam na ni situation bi mënu ci génn, muy jéem a négocier, di wax ay wax yu naay sax, naan ay damaa feebar rek. On s'en fout ci boo feebaree. Looy def ci kër jàmm? Waaw, ba pare naan dëgg la, di négocier. Ki leen ko waroon tàpp tàpp yu metti quoi. Vidéo bi sax il paraît yeggul, man bëggoon naa gis vidéo bi yëpp, mais dangeen ko waroon tàpp tàpp yu metti. You know what I'm saying? Magum jëm dugg këru jàmbur, fekk nit ñi toog, nga ñëw mel ni sa kër nga nekk, dugg di jël loo moomul, ñu jàpp la ngay dof doflu. Film mi kii daf maa yëg.
Ñun ñu sàcc suñu yëf, ñu di ko baal.
Non, Sénégal moo neex. Barki Rasulullah, Sénégal dafa neex quoi. Ma ne ko ci Sénégal dëkk bu neex la. Léegi da ngay dugg di sàcc confortablement, du am benn problème quoi, du mujj fenn. You know what I'm saying? Def lu la neex, ba pare di jaay civilisé. Sàcc bu civilisé fan la am? Sàcc bu civilisé fan la am? Sàcc bu civilisé, ngay sàcc ba pare naan na ngay jaay civilisé quoi, intellectuel, di jaay charisme. Meekul sens ben kii dañ ko waroon tàpp tàpp yu metti. Film yi ak sama waa ji, Sénégal du si yéen rek la metti de, Sénégal si ñëpp la metti. You feel me? Mais c'est une question de soit yow da ngay gore wala nga baadoo la rek. Man loolu laa gis quoi. Nit boo dee gore, da ngay gore ba dee, da ngay muñ ni say morom.
Mais fekk ay gor yu liggéey ba bay bëgg dee, nga ñëw fekk lu ñu moom, jël ko yóbbu ne ko coppet, du mujj fenn. Ñu jàppale nga naan da ngay négocier wala ngay jaay intellectuel. On s'en fout ci sa charisme li ngay jaay noonu di ko wan nit ñi. Sàcc nga, il faut nga estimer ni que sàcc nga, tu es un voleur. Sàcc ba pare di jaay civilisé. Kii daf baax yow sax. Waaw, en tout cas bi noonu sama gars yi, vidéo bi daal du woon sax rien d'impressionnant, dama ñëwoon rek pour partager ko ak yéen. You know what I'm saying? Choumi TV di leen ko rappeler, yéen ñi door a ñëw, ne leen information yi nii suuf. You know what I'm saying? Information bi nii ngeen di gis, lii mooy lien bi pour samay live chaque fois su ma koy def. Pour ku bëgg dugg ci live bi pour bokk participer ci lien bi ngi nii. Da ngay cliquer ci lien bi ci sa barre de recherche, soit Google Chrome wala Safari. Lien page bi nay beeku, da nga koy accepter. Boo ko accepter rek, di nga gis fi nga may woowee. Boo woowee, bind sa tur, waaw, dinaa la répondre, nga dugg ci live bi. Choumi day def les live lundi, mardi, jeudi, vendredi, dimanche, 17h45. Lu ci bëri nag ci série Even Prod laay waxtaanee, soit série Fasema wala série Borom Kër. Mais lay dimanche moom damay ñëw waxtaan ak samay abonné quoi. Kon képp koo xamante ne tu veux faire partie de l'équipe de Choumi TV, Choumi Team, you know what I'm saying, lii mooy information yi. Numéro téléphone bee ngi nii ngeen di gis, mooy numéro WhatsApp bi. Képp ku ma ci woo wala nga baal ma message, dinaa la tontu. Ak loo bëgg ñu waxtaanee rek, amul benn problème, ñu waxtaanee ko. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, lii daal laa indi woon. Choumi di leen bëggee lu bari doole, you know what I'm saying, di leen kontaanee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Di leen wax ni sama gars yi, bu leen fàtte support vidéo bi, bu doon j'aime boobu noonu am solo, bu leen ma ko fàtte bësal. Waaw, bësal leen ma aussi abonné bi bu dee yéen a ngi door a dugg si. Mi ngi noonu sama gars yi, Choumi di leen jox rendez-vous ba demee incha Allah. Di leen wax ni peace and love.